Adduna bi dafay dund feebar bu metti boo xam ni kenn mësul dund feebar bu mettee nii. Épidémie Covid-19 dafa nekk ci lu toll ci 140 états. Son excellence monsieur Macky Sall, président de la République bu Sénégal, doon nañu wax ne état d'urgence warul tax suñuy activité économique war a mun a taxaw temb. Ci boobu contexte, groupe La Poste daal di jug ne daf leen di gunge, jàppale leen ba noppi it gunge leen. Ñu daal di def nag li nga xam ni moom moo di kat réseau bu dynamique. Ci bureau yi ñu def ci ay points contact interconnectés yoo xam ni dafa nekk fépp ci biir réew mi. Képp ku bëgg a yónnee marchandise, képp ku bëgg a yónnee dëkk ak dëkk, am nañu ay camion, am nañu ay moto, am nañu ay oto, lépp ñun ñoo la koy yóbbul te mu gaaw lool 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 lool. Ak groupe La Poste tey mën ngeen a toog bañ a yëngu, bañ a dem fenn, lépp ñu defal leen ko. Ñu jaaree ko nag ci respecté norme yi nga xam ni mooy norme sanitaire yi nga xam ni moom la ministère de la santé ak OMS digle. Kon yéen professionnels yi, commerçant yi, yéen ñi nekk ci e-commerce, woo leen ñu te ngeen def ñu confiance. Ñun ñu daal di jël bépp bagage bu ngeen di yóbbu dëkk ak dëkk, koñ ak koñ, kër ak kër, ñu yóbbul leen ko. Poste moo leen di liggéeyal te du ngeen génn di dem fenn.